Xamee naa les corps d'élite yi seen démarche, man mën naa leen bu ñu doxee danaa xam ne ñoom la. Mais attiré na sama attention, mais teewut ni mu kii jaaxal na ma ba ma xaw ci bàyyi xel, mais après ma bàyyi. Mais quelques minutes mu dugg ci biir, toll ci 3 minutes, matu ko sax, ma gis mu ñëw seppi ànd ak Pape Biram Bigué Ndiaye ak beneen waaye, ñoom ñuy ñaar, ñaari agent yi ñu ànd ak moom. Mais kenn ki mi ngi jël mbaggam, pas lëng ko nii ak, mais ñi ngi jël mbaggam mel ni lu ko tafoog moom nii, keneen ki jël mbaggam kii ko, nga xam ne nit ki du mën a daw quoi, maanaam bu bëggoon a daw mi ngi yor micro am nii ak romb. Mais malgré li loolu fee yooyu nu mu mën a doone lu attirer sa attention ak yooyu, doo jëlin mukk, parce que li procureur bi doon wax moo ma ñulug ba moom laa gën a bàyyi xel quoi. Après ci noonu laay dégloo, ma jékki-jékki rek gisaat, parce que ñu ngi ànd jëm salle 3, jëmee salle 3 ab diir, ma gis micro bi Pape Biram yoroon, kenn ci ñoom ñaar yor ko, ñëw dugg dem joxe ko keneen ki. Quelques minutes rek laa toog gis journaliste ak ñu daal di wax ñu ay kii néew laa gis ñu ne jàpp nañ waa ji. Mais jàpp boobu loolu ku ko mën a wax journaliste yi ku dul ko fa nekkoon?
Am na ko ko wax.
Waaw, mais léegi kon nag secret d'enquête boobu war nañu mën a xoolaat gendarmerie ak police ñu wax leen, parce que bi ñuy ñëw di jàpp si nit ni nga mën a waxee loolu, mënoon nga bi ngay jàpp si nit nga wax ko, keneen wax ko avant nga ñëw, kooku daw. Kon loolu mu wax moment wu émotion la nit ñi toll, mu wax leen ne loolu du yoon, loolu wàññiwul dara. Mais man damaa gis ne donte loi bi nag daf ko bañ, li loi bi bañ nañu xam ne loi bi moo ñu ko tere. Xam nga Ousmane Sonko bu ko waxee da nga koy nangul. Est-ce que xam nga Ousmane Sonko bañal nañ ko candidature am ba conseil constitutionnel wax li muy wax. Macky Sall ci boppam moo ñu waxal boppam ne bu ngeen ma toppoon Karim bokk, Ousmane bokk.
Waaw.
Ousmane bi mu génnee nee na waxtaan nañ, bokk na ci report élection. Ma ne leen sama bokk élection mënul tax, du motif pour ñuy dàq élection. Kooku tey mënoo xam nga tey Ousmane maanaam kenn waru koo, kenn gënu koo légitime nekk ci élection, mais une fois loi bi wax ba acté, moom dafa tënku ci loi bi. Kon l'homme Ousmane boobu nga xam ne dafa lim tànn mooy saa su nekk muy tënku ci loi bi, moo taxawaat tey waxaat ñu ne ñu dañu war a tënku ci loi bi jusqu'au bout. Man nag damaa jàpp ne, te loolu du sama jàpp, amul sens. Kon dafa rappeler nit ñi rek ne lii la loi bi wax. Donte man li ma gëm mooy nit moom bu demee bay wàlle nit di ko propager ak loolu kii. Beneen bi mooy li muy indi ci dëkk bi mooy côté crise de panique. Donte ne jàngoro sida démb rek maa ngi koy wax benn parfois suñu yenn journaliste wala yenn présentateurs yi côté sensationnel bi la ñuy gën a topp mu yóbbu ak yooyu fi ñu yóbbu jàngoro ji yeggu fa.
Waaw, yàggatul foofu quand même.
Maanaam jàngoro ji maanaam moo gën a yambare ci virus yi ma xam man.
Ñu ciy sensibiliser.
Virus wu sax corona, sida ko gën a yambare. Maanaam tey buñ ne la woon lii ñu wat kii léegi mu dagg deretam takk ci, même bu fa deret ji nekkee ay seconde lay am.
Mu dem.
Maanaam lay tookee jàngoro ji dem.
Day
Kon it foofu da nga fay gis ne suñ borom dafa maandu.
Boo fa laalee alcool sax.
Voilà, waaye balaa alcool, même bu laalut alcool, même bu laalut alcool sax moom day dem, deret ji dana fa nekk ni, mais jëmmi jàngoro sida ci boppam day disparaître, maanaam du fa yàgg. Donte ne nag am na bu dee di tukk en tak nga la kiy jëfandiku ñu teg la soo sukkandikoo ci li, parce que man dama gëm science, parce que science moo tax ñu xam jàngoro ji, jàngoro yi fi nekk moo tax ñu xam. Mais ñoo la wax ne jàngoro sida bokk na ci jàngoro yi gën a yambare, maanaam virus yi gën a yambare, yi gën a gaaw a dee.
Oui, hépatite B mu ngi fi di def lu dara jarul.
Voilà, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne voilà. Mais bu dee sida, xoolal yow fan la gën a aaye ci joxante ko, li ko góor ak jigéen di mën a joxe dëgg dëgg dëgg, góor ak góor ak ci raw. Boo xoolee góor ak góor ni ñu rombee léegi sax, ni ñu commencé devancer mu gën a bari ak ñoom sax, même boo waxul sax volonté manifeste bi ñu am di ko joxante, mais fa ñuy jaaree nit ci ginnaaw nga xam ne foofu du jaarukaay ba, foofu bokk na ci li gën a xam nga tey sida tey boo ko jaar jëmmi virus sida tey bu taxoon fii nekk ci sa lekk nga lekk ko du la dal. Du tax mu dal la.
Déedéet.
Waaw, mais xoolal moom boo jaaree fa, maanaam fi doomu aadama di dugale, bu fa jaaree du la lor, te alors que fi muy génnee bu fa jaaree mu lor la. Allahu akbar, suñ borom a maandu.
Waaw, moom de lu mu la tere bàyyil.
Maanaam Musibaam yi, maanaam mbugalam yi daf koo lal ci tereem yi.
Y a des conséquences. Waaw, lam la tere rek.
Waaw, boo ko lemmee rek di lem di kii di kii di tàmbali di jël wa man yataadda hududallah faqad
salama adaban sadida yenn saa yi mu ne faqad Nafsahu.
waaw zalama nafsahu. Voilà, mooy loolu rek. Da ngay gis ne maanaam alxuraan daal da ngay saa su nekk da ngay gën a gis ne du yëfu, maanaam yëfi borom bi la rek, du yëfi nit. Maanaam da ngay gis ne loolu moom moo ci kii. Kon Li nga ciy mën a gis mooy kon nañu mën nañoo dundandeeg ñoom, mais nag dundandoo ak ñoom it, comme ni ko ministère de la santé waxee, nañu def ay pexe ci isoler leen. Man dama gëm ne dañ leen war a isoler, loolu mooy dëgg, surtout ku xam ne dafa am jàngoro ji di ko wàll. Ki am volonté manifeste di ko wàll, kooku mën naa def leneen pour wàllaat ko keneen.
Oui, effectivement.
Maanaam ñooñu ci boppam, ministère de la santé, dama koy wax fii ne ko loolu duy wax. Maanaam man sax loolu moom dépendrul ci ñoom, mais damay wax administration pénitentiaire, surtout l'état du Sénégal, ñooñu nañ leen tabaxal ay seeni kasoy boppam, seeni kasoy bopp wala seen cellule bopp, isolé leen. Buñ boole sax ñaar ci ñoom cellule, déedéet, nañ leen ko beral te na xat, parce que seeni jëf a tax. Lu tax nit ki bu nekkee ci prison, bu defee lu dul yoon, ñu yóbbu ko isolement? Ñoo isolé seen bopp à vie. Voilà, ñoo isolé seen bopp.
Mu ngi waaj a jeex, mais UCAD du ñàkk ñu wax ci. Sortie Ousmane Sonko bi, assumé na ne moo joxe ay instruction, waaye tekkiwul ne nañ ko defee noonu la ko bëggee woon. Ma gis Madiambal Diagne génn na sànq: le premier ministre Ousmane Sonko assume devant les députés avoir donné l'ordre à la police d'intervenir à l'UCAD pour prévenir de potentielles casses. Il préconise aussi l'installation d'un commissariat de police au sein du campus social, un précédent dans le monde. Naka ngay jàngatee Francis bu Ousmane Sonko àndal tey, ñu nar ko cee génn, mu ne bu ma ci kenn génne?
Waaw, maa ngi ci biir.
Maa ngi ci biir.
Xam nga foofu man parfois nit ki ci sa jukko, maanaam li ñu naan nit ki lay wut jéem-jéem jotu la, day xool fa la gën a jege mu jaare fa ngir yàqal la. Soit ci sa doom wala ci sa xarit wala nangam, mais sa jikko moo la gën a jege. Sa jikko maanaam benn kiiw Ousmane Sonko mooy dafa dëggu. Dëggoom googu nag fa lañ koy jaar pour di ko ci jaar. Xam nga tey mooy man waxuma avant Ousmane Sonko, dama la wax ne un gouvernement qui assume, mais ki nga xam ne tey moo jëmmal gouvernement bi moo dàq assumer ñëpp. Lañ dafa jot ay dañuy jot ay information joxe ko. Information yooyu ñu joxe tekki wut. Xam nga tey policiers yi tey ku leen dóorloo wax na ko. Li mu wax nii moom ñun ñii ñëpp moom lañ doon wax. Li mu wax nii, ku ñooñu ku leen dóorloo, kuy dóor ay moto, yow mu ngi mel ni ma dàqe la ba jot la, daal lay lajj, bëgg laa pàdd wala nangam, ma lajj la, ñëw ba yegg si ci benn ëkk dóor ko. Maa ngi lay fàttali benn dammeel bu ñuy wax Biram Yaasin. Biram Yaasin mooy doomu Maajoor Fatim Golañ. Xam nga lu ko faat? Benn guerre bu mu doon, xam nga boo ma saana denc doon dammeel, da ngay dem fexe jëliwaat teeñ gi. Moo tax ñu am ay dammeel teeñ. Seul ñaari dammeel teeñ yu ko jëlul ci luñ xeex mooy Amari Ngoone Sabel ak Lat Sukaabe Ngoone Jéey. Kii dammeel teeñ la, mais kii teeñ dammeel la, mooy Lat Sukaabe. Mais Biram Yaasin li ko rey, benn xare bu mu waroon dem pour jëli teeñ, far ñu gañe ko, mu jékki-jékki ñëw fekk benn takku sëpp wala takku loo xam ne fourchette bi mi ngi ci ak yooyu, diis na diis goo xam ne la ca biir nangam. Ni mu ñëwee rek jël mbir mi rek pour sànni ko, loolu moo sabab ba faar yi am ci kii ba loolu moo ko yóbbu sil xafaar. Maanaam lajj ci mbir mooy tey ma la doon jàpp, comme tey noonu laa koy misaale, policier bi bëgg a dóor nit jotoo ci tax nga jàpp moto yi di kajj. Man mi yenn saa yi il m'arrive yenn saa yi ma bëgg dara jël sama loxo dóor ko ci miir bi ak yooyu comme noonu. Mais léegi kon kooku lan la wane foofu? Mooy bu ma jekk woon ki ma doon war a dóor nu raw nii laa koy def. Ñu gis kenn juróom wër ko wala lu ko ëpp jàpp di dóor, ku ko def loo, loolu responsabilité la. Léegi nag loolu bu amee ñu visionné ko, diw mii lu tax, lan mooy tax ña leen yabal ñu relever leen en attendant enquête bi continuer. Te bi ñuy dem loo gis ñu wax la ñu mënoon a def ba ñuy digal it, waxoon nañ alkaate ne leen bu leen yóbbi wal. Est-ce que gis nga fi kuñ ne bala ko rey? Contrairement ak li Ngaaka Blindé wax, gis nga kenn ku ne la bala ko rey? Bal tàkku fa, bal tàkku fa, mais am nañu cëppeelu, ñi cëppeelu am na ku ci gaañu, waaye cëppeelu ba am fa gaa ku ñu gaañ, y a pas de fumée, y a pas de fumée sans feu. Alkaati yu fa dugg heure bañ leen waxoon ne dugg leen fa teel a dànk mbir mi, tardé nañ, dugguñ fa. Loolu responsabilité la. Mooy li Omar Fakan wax sànq rek ma tijjee ko la, mu ne la mentalité d'Ousmane Sonko, il a dépassé largement ses militants. J'aime bien quelqu'un qui assume ses responsabilités malgré les conséquences qu'il va subir. Lii moo ko wuutale. Madiambal nag mënul xam loolu. Ku daw ba sa jabar, ba sa doom, trahir sa doom, kooku dawkatu responsabilité nga. Boo gisee kuy assumer responsabilité am dalay jaaxal, sab safaan la. Lii moo tax Madiambal dikki. Beneen bi nag mooy Bu ñu xasee wax loi bi bu nee campus pédagogique moo am franchise, campus social quartier la comme les quartiers de Dakar.
Dëkkuwaay la daal.
Dëkkuwaay la, waaw. Dëkkuwaay nag daa war a am kaaraange.
Dañ fa war a def.
État moo fa war a dem. Léegi nag bu ñu xamee ne loolu la mooy jàpp ne dañ fa war a yóbbu poste de police, mooy le mal.
Kon loolu du.
Ak beneen bu am muy daal di tuxal yenn amphi yi, 25 000 personnes fu ñu nekk nga bëgg leen a dajale, maanaam mi ngi wut solution ci mbir mi. Loolu moo ci nekk. Léegi nag loolu mooy njariñu politique. Su ay conséquences amee, da ngay mën a jël ay dogal yoo xam ne dootut amati. Loolu moo ci am solo.
Dette cachée bi, ni mu ko faram fàccee sànq, c'est très clair que ni moom bu téye woon benn somme bi ci xaalis.